Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca ngir ngi neew ak ñoxo nekk ca diwaanu Kaolack, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, nit ñi loru ci fitna yi fi woon daañu leen tàmbalee fay ndimbal gi leen nguur gi jagleel semaine bi ñu nekk. Secrétaire général bu ministère de la Famille moo ko xam ne mu leeral ni nit ñi ci bokkul woon ci liste bu njëkk ba boole na leen si. Daa ngeen ko dégg moom El Hadji Ndiogou Diouf ci xibaar yi. Muy kàddu yu njëkk yu Momat Ba gannaaw jafe-jafe yi mu amoon ci wàllu yoon ndax mbirum Tabaski Ngom, moom njiitu APROSI bi woon ne dafa set wicc ci mbirum lubal giñ koy tuumaal. Ay kàddoom ci xibaar yi. Pàcc mi nar a sooxe ci réew mi yëpp suba ak gannaaw suba, syndicat bi médecin yi nar a grève, banque seen loxo ngir sàkku nguur gi saafara seen tawat. Mu fekk syndicat yi taxaw temb ne duñu nangu ñu wàññi salaire liggéeykat yi. Nguur gi buy wàññi na ko tàmbali ci boppam, wàññi salaire ministre yi ak directeur yi. Taxawaayu nguur gi jamono ji di wane ne dañuy jëfe digley FMI yi woon. Moom waa FMI yàgg wax nguur gi mu bàyyi subvention yi, rawatina jamono yi Macky Sall. Waa Touba di jooy Serigne Moustapha Saliou Mbacké, seede yi maase ci ne nekkoon na nit ku dëggu te ragal Yàlla. Daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay yi. Laata gis-gis ñuy waxtaane tey matuwaayu nguur gi nam ma jël jëm ci dindi subvention yi ak wàññi salaire yi.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak SAMES di syndicat bi ëmb médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste yi Sénégal. Ñoom nag fas yéene grève suba ak gannaaw suba. Loolu nag ngir sàkku ci nguur gi mu daal di jëfee dégg yoon xam te ne xaatimoon nañ ko, waaye tamit daal di saafara seeni tawat. Waa SAMES doon ci janook taskati xibaar yi sànq rek ci diggu bëccëg gi. Dañuy déglu njiit bu SAMES Mamadou Demba Ndour ci micro Salimata Aw.
Bi ñu seetloo ne nag ne nguur gi, gannaaw démarche yi ñu def yépp pour que jàmm mën a am, pour que coow bañ a am, pour ñu mën di waxtaan waxtaanu dëgg, nguur gi taxawul taxawaay boobu. Ba ñu ñëwee ci négociation yi, du ñu wax loo xamante ne mën nañ ci jàpp. Te seetlu ngeen ne corps docteur loof na, wax naa ko léegi. Seetlu ngeen ne ñi ñuy liggéeyal te nekk ci collectivité territoriales yi, waanaam mairie yeeg conseil départementaux yi, ñooñu ñu ngi ci tumuranke bu tar. Ba tax na SAMES joxe ndigal ne suba ak gannaaw suba, muy le 18 ak le 19, corps docteur faj du fa am. Dinañ banque suñu ay yoxo ngir woo nguur gi mu dellu si ci taabal bi, te buy ñëw ñëw ak wax ju leer. Ci loolu nag dinañ wax askan wi ne xam nañ ñun suñu li ñuy doon suñu ay responsabilité. Loolu moo tax bi ñuy joxe mot d'ordre bi, mu ne lépp ñu ne lépp luy urgence, maanaam képp koo xamante ne da nga sonn, boo ñëwee duñ la seetaan, boo ñëwee dinañ la taxawu, parce que loolu mooy suñu cër, ñu amel ko askan wi, te dinañ continuer di leen fi taxawu ci wàllu woowu. Waaye lépp lu war a xaar, muy consultation boo xamante ne urgent wul, muy opération boo xamante ne urgent wul, muy visite médicale boo xamante ne urgent wul, urgentul, muy ay séminaire, muy ay réunion de coordination, lépp loo xamante ne daal relevé wul de l'urgence, mardi ak mercredi le 18 ak le 19 du am fii ci réewum Sénégal ci hôpitaux publics yi.
Mu nekkoon Mamadou Demba Ndour di secrétaire général bu SAMES di syndicat bi ëmb médecin yi, pharmacien, chirurgien dentiste yi ci Sénégal. Des ba léegi ak syndicat yi, ñoom ñëpp jukko taxaw fas yéene jàmmal ko nguur gi. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne secrétaire général du gouvernement di Ahmadou Al Aminou Lo daal dina xam ne ci émission RTS démb ne nguur gi fi mu jëm mooy wàññi payoor yi di salaire yi. Loolu nag syndicat yi ni duñ ko dégg. Nguur gi nag bu tëlee na wax ne dafa tëlee, nga askan wi xool ni ñuy def. Fama John.
Booy digle sangu, fekk yow nga sangu ba set. Loolu la leen wax. Ku ñu fir xuloo kenn, nekk ñu fur xeex ak kenn, mais nañ teg lépp sur la table.
Cheikh Seck moo wax li ni mel. Moom mi la moo yor kàdduy Fédération des syndicats de la santé, xamle ni gouvernement bi ci boppam li muy def moo ko tayaatoo.
Bu ñuy wax waxu wàññi salaire, c'est pour nous pousser à ce que ñun ñu toog ñu naan comme ñii ñi ngi wax dañuy wàññi salaire, ki wax waxu wàññi salaire, donc buñ ko déggee dootuñu waxati, nanu laaj ñu jox ñu suñu àq ak suñu yelleef. Mais ñun nag duñu ay xale, ay mag lañu, jëmm la. Ñaareel bi moo di tamit jafe-jafe ci réew mi.
Ak difficulté yi xam nañu xam ko, moo tax 54 % des Sénégalais xam ne ñi fi nekkoon, lu fi nekkee woon baaxul, ñu jël leen. Mais du question de nous rappeler ça, mais de venir dans des difficultés, ñu xool nan la ñu mën a fexe ba génn situation bi.
Beneen syndicaliste, Mballo Dia Thiam, président Alliance And Gueusseum, ni kàdduy secrétaire général gouvernement bi génne nekk na lu leen jaaxal.
Fu mu nekk nii déjà, même salaire yi bañ ko yokkee tamit, prix yi dañoo yokkuwaat. Donc dafa mel ni li ñu yokkoon ci salaire yi, mu bari mu néew, mais prix yi ci seen wàll boobu yokku nañu ba nga xamee ni xel dafa mel ni yokkute amul. Bu ñu wëlbatikoo nag daal ni nag la fa nekkoon dañ koy wàññi te xamuñu sax yan proportion la, loolu dafa indi njàqare.
Cheikh Seck daal di ne gouvernement bi bu dee ni dañoo tëlee, nañu taxaw wax ko nit ñi, mbaa bokk ñoom seen wàll mun nañoo indi ay pexe situation bi nga xamante ni ci la ñu nekk.
Li ñuy wax ne masse salariale dafa bëri, c'est vrai, mais ñoom, est-ce que bi ñu ñëwee mës nga leen dégg ñu wax ne dañuy supprimer agence? Bien au contraire, dañu xool agence yëpp ñi nga xam ne ay salaires yu baax la ñu yor, ñu teggi bopp ya teg fa seen nit. Waaye mais ka ngay teg ci kaw agence boobu, nan ñu wax ñooñu ñëpp ñu teg ci kaw agence yooyu yëpp, ndax kenn am na ci matricule de solde di ci am de dal leen di compter. Waaw, alors lu administration mën a def, nan ngay demee ci yenn zone ngay continuer di gérer loolu, alors que am na ñoo xam ne am nañ matricule de solde, nekk ay fonctionnaires, mën koy gérer? Voilà, c'est des questions qu'on se pose. Donc bañuñu difficulté, mais dama ni la nan teg lépp sur la table, voté plus que ce qu'on avait. Waaw, ki voté loolu kay dëgg-dëgg, ou bien boog budget bi c'est pas un budget sincère.
Cheikh Seck ni du benn liggéeykat bu fas yéene nangu ñu wàññi dërëm ci salaire am. Niki noonu And Gueusseum ni loolu moom xel sax da koo xalaatul.
Fama John des ba léegi ci mbir moomu ak nag nguur gi nga xamante ne jamono ji dafa nekk ci tànku dim ni subvention yi, waaye tamit wàllu payoor yi ñu daal di koy wàññi. Ay nag borom yi xam-xam gis nag loolu mën na indi jafe-jafe, te am na nag nuñ ko war a doxalee su ko defee askan wi mën ko comprendre, surtout ak situation bi nekk jamono ji. Leeral yeeg Mohamed Ali Mouba.
État Sénégal am na ay levier yu bëri ngir wàññi salaire fonctionnaire yi wala ñi nekk ci public bi. Loolu la kii di Abdou Fouta Diakhoumpa wax, inspecteur du travail à la retraite.
Mais bu dee ñoom li leen soxal mooy masse salariale bi, leen mën a def mooy ñaar la: yenn indemnité yeeg yenn prime yi ñu dindi ko, baa ñu wàññi ko, baa ñu wàññi li ñuy wax valeur point indiciaire. Ndax valeur point indiciaire bi, gis nga, dañ ko yokkoon en 2022, mooy bi jàngalekat yi di négocier gouvernement bi, gouvernement bi waroon na faj seeni aajo, dañ ko yokkoon. Boo ko yokkee nag, salaire yi day yokk, pension de retraite yi day yokk.
Réduire salaire ñi nekk ci public bi, waaye bu ñu sukkandiku ci économiste bi di Seydina Omar Sey, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, il faudra ñu def ciblage bu baax.
Bu fekkee benn enseignant la nga xamante ni seen grille de salaire moins de 500 000 la, wala képp agent boo xamante ni li muy am yéggul ay barre de millions jëm kaw, man ñooñu, je pense bien c'est pas intelligent ñuy laal seen salaire, parce que d'ailleurs je pense bien expliqué nañ ko foofu. Mais nañu fexe ñi nga xamante ni ay directeur wala des agents yoo xamante ni ñoom seen contrat yu ci ëpp duñ ay fonctionnaires, mais c'est des agents de l'État, bari nañ salaire yu astronomique la ñuy am, ñu dindi ko carrément, parce que lu ci bari ñoom état leen koy gàddul.
Ciblage bu baax, waaye économiste bi dafa jàpp ni daanaka plan d'austérité du looloo gën ci économie.
Loolu lañ war a gën a am intelligence, mooy maintenir le soutien conjoncturel, parce que Ramadan baa ngi ñëw, front social baa ngi yëngatu, ñu am benn discours boo xamante ni tey jii ameel nañ leen yii ñoo ko warloo, mais muñal leen ñu xaarandi, suba dinañ ko def. Maintenant loolu discours la, méthode la laaj. Léegi nag subvention d'électricité, muy ménage bi yor benn woyofalam, carburant beeg yu ndaw yooyu, il faut ñu maintenir ko. Bu demee ba jëmbi jono moom dëkk bi amee doole, waaw, mën nañu yéeg ndànk-ndànk. Moi je pense bien que bu ñu defee approche boobu, mais surtout revenir ci pédagogie, bañ a tiital par exemple askan bi, bañ a def de telle sorte que situation d'incertitude day am à telle enseigne que nit ñi dañuy commencer ragal a génne seen xaalis jaay, te loolu baaxul ci économie.
Muy sukkandikoo ci Abdou Fouta Diakhoumpa, ci wàllu nag wàññi salaire yi public bi, foog ñu def attention ñu bañ a laal l'impôt bi.
Donc fi mu nekk, bu dee li leen soxal mooy wàññi masse salariale, am nañ ay techniques yu ñu war a def. Maanaam est-ce que ñoom ñooy jël responsabilité bi en tant que gouvernement, ou bien dañuy aw par leur député, comme ils sont majoritaires à l'Assemblée, mu doon foofu proposition de loi, xam ne l'effet politique mooy gën a moyen la, ndax tey jii boo laalee impôts yi, syndicats yi nin baree doole dans le secteur privé, dina xaw a jafe ci gouvernement bi, alors que bu dee fonctionnaires yi, effet yi mooy moindre quoi, parce que nag songandoo ñaar muy fonctionnaire ak privé bi dina xaw a jafe lool ci gouvernement bu bees.
Gouvernement Sénégal lu mu prévoir mooy wàññi salaire yi ci public bi, lever itam subvention yi ci wàllu énergie, carburant ak électricité normalement war na yokku.
Mouhamed Ali Mouba, wàññi subvention yi ci électricité ak njëkk yi di lu bees nag, yàgg nañ ko dégg FMI nii yàgg ko digal nguur gi, waaye saa su dee nguur gi dafa daan bañ, rawatina nag jamonoy nguur Macky Sall. Tey jii bu ñu yeggee foofu, dafa mel ni jamono ji nguur gi dafa nar a jëfee digal ndigle yu FMI kon jëm ci wàllum koom. Leer yeeg Boubacar Dieng.
Ak sulum simanti doon niru na ko.
Prenons la question des subventions. Ces subventions, il faut qu'on se dise la vérité.
Wàllu subvention bi tamit faaw ñu waxtaane ko, mu jëm ci carburant bi ak lii di courant bi. Daanaka ñëpp a koy jëfandikoo, te bu ñu waxantee dëgg rek, loole nag ñi nga xamante ne ñooy askan wi néew doole, pour ñoom lañu ko war a jagleel. Li ci des nag mooy ñi nga xamante ni mën nañ ko, faaw ñu daal di dem ci lu ñuy woowee vérité des prix.
Yiley kàddu secrétaire général bu gouvernement bi di Al Aminou Lo fekki recommandation yu Fonds monétaire international biñ fi ñëwee mission diggante 5 fan jëm 12 ci weeru septembre atum 2024. Edouard Gemayel sàkk woon ci kilifa yi ñuy door a fal ñu jël daal ay mesures yu am doole lool jëm ci rationaliser exonération fiscale yi, waaye itam daal di dindi ndànk-ndànk subvention énergétique yi nga xam ni ciblé wuñ ko te Sénégal di ci dépenser koppar yu bari.
Troisièmement, la réduction progressive des subventions à l'énergie qui sont non ciblées et très coûteuses.
Lii ci weeru juin atum 2024 la woon chef mission FMI bi waxoon ni Sénégal ci 3 at yu mujj dépensé na 1800 milliards ci subvention à l'énergie, te subvention boobu sax ci atum 2024 bi rek tax na Sénégal dépensé ci 500 milliards yu franc CFA. Li tax sax Edouard Gemayel sàkk woon ci njiit yi ñu daal di yokk dépense sociale yi, wàññi subvention à l'énergie nga xam ni ciblé wuñ ko bu baax te Sénégal di ci dépensé lu bari lool. Laaj bi samp moo di ndax Sénégal dina dem ci appliquer lépp lu ko FMI wax jëm ci fànn woowule, rawatina ci jamono joo xam ni njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon na ni amatuñ marge de manœuvre budgétaire ak financière. Yile kàddu li ko firndeel moo di rapport définitif bu Cour des comptes def ci yorenu alalu Sénégal diggante atum 2019 jëm mars 2024.
Boubacar Dieng, 1 heure tegal 12 minute ca Palais de la République ak building administratif.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen jëm ci koppar yi nga xam te ne nguur gi da ko na ma génne ngir jàppale ko nit ñi nga xam te ne ñoom nañ jàppoon ak ñi loru ci fitnay politique yi amoon ci réew mi diggante 2021 jàpp 2024. Koppar yooyu nag daam ñu ko tàmbalee jox seen borom ci semaine bi. Kii di secrétaire général ministère de la Famille et des Solidarités moo ko xam ne nee na nag chèque lañ koy def ak tamit ñeen ñoo xam te ne dañ leen koy yónnee ci seen téléphone. Moom ci geneen wàll leeral ne am na ci ñoo xam te ne bokkuñu woon ci liste bu njëkk bi, daan nañuy dugal après, ñoom tamit dinañ jot. Dañ ci déglu secrétaire général ministère de la Famille et des Solidarités, El Hadj Ndiogou Diouf.
Fay bi dinañ ko commencé. Ñi nga xam ne tamit laajte woon nañ, indi tamit ay firnde yu wóor ne ci lañ bokk, ñooñu ala kulli aal danañ leen traité comme ñu traité woon ñu njëkk ñi, amul benn discrimination, donte que seen dossier mat na daal.
Nit ñooñu bokkul woon ci première liste bi te ngeen dugal leen, ci ñaata lañ toll ci xayma?
Waaw, ñooñu nag, xam nga xayma dafay xaw a jafe, ndax bés bu ne man su ma xoolee sama courrier dinaa gis ku envoyé dossier am. Ah, ñii dañuy yónnee, ñii dañuy ñëwal seen bopp. Dinañ am fu ñu toll foo xam ne nag dinañ taxaw ne leen nii lañ toll, waaye actuellement ñu ngi ñëw, am na ñuy ñëw, ni ñuy manifesté wu. Blessé yi moom dañ leen di faj. Blessé ku indi sa dossier médical, ñu xool ko, saytu ko, xam ne yow da nga blessé wu ci loolu nga blessé woo. Ñooñu moom nañ ko doon defee ca ndorteel ga, noonu lañ ko continuer di def, muy wéy di dem. Transparence moom mooy li nga xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp. Te dossier bu ñuy duggee tamit rek dañ koy jéem a def ci transparence, ndax loolu la yore alali réew laaj. Ku ci soxla dara moom, boo ñëwee danañ la wan fay firnde.
Léegi fay gi moom naka lay demee, naka lañ leen di fayee?
Ñoom bu ñu ñëwee, am na ku leen di recevoir ci suñu service yi au niveau du ministère de la Famille et des Solidarités. Ñii dañ leen di fay par chèque, ñii la xëy na peut-être par transfert, parce que modalité yooyu sax moo tax affaire yi xaw a yéex tuuti, waaye du problème mu xaalis bu disponible wala du ci leneen quoi. Ay modalité de paiement yi, xam nga, toujours foog ñu xool ko, assuré wu ne teg na ci mu war a. Loolu nag fi mu toll nii moom amatul benn jafe-jafe.
Mu nekkoon El Hadji Ndiogou Diouf di secrétaire général ministère de la Famille et des Solidarités jëm ci koppar yooyu ñu war a dimbali ñi loru ci fitna fi woon. Ñu fàttali ne ñi nga xam te ni seen mbokk dañ génn àdduna, ñoom 10 millions.
Leneen war a jox ñeneen ñi jàppoon ak ñi ci gaañu gaañu ñoom 500 000, di 100 000. Des ba léegi ci wàllum koppar ak bourse yi ni fay étudiants yi. Ñoom nag ñi leeral ne bourse bi du lu ñuy sarax wala loo xam te ne nguur gi da leen di neexale, waaye nag lu war la. Ci geneen wàll, ñoom étudiants yi tamit ne duñu nangu bourse d'accompagnement yi nguur gi dindi ko. Naka noonu tam nee nañ daan ñi teg yenn ci seen nattango yu nekk ca master, ndax dañ doon laaj seen bourse, ñu ne teg leen ni daal loolu duñ ko seetaan tey, daañu jug xeex ko. Collectif des amicales bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar doon ci janook taskatu xibaar yi tey ji ci suba. Dañuy déglu ki yoroon seen kaddu, Saliou Gakou Aïdara.
Étudiants yi nga xam ne ministre bi dafa wax ne dañoo nekk procédure de suspension de leur inscription, mooy ñi doon xeex ci bourse ñu fay seen rappel master 1 bi. Loolu mu wax ni juróom ci ñoom dañoo nekk ci procédure disciplinaire, maanaam dañ leen yóbbu ci bërëb yi ñuy yaree ndongo yi nga xam ne teguñu ci yoon ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Loolu li tax ñu koy naqarlu mooy procédure yooyu ay procédure yu interne la, maanaam ci biir daara ji rek lay amee te amul moom wax ci ko wax moo waral sax ñu bëri xam ni xëj na am na procédure bu amoon, alors que ñun en interne ñu ngi doon dox ci loolu, ñu ngi ci doon wax ngir ndax suñu position ferme mooy étudiant boo xam ne parce que paiement bourse la mu koy xeex war ci jëlee sanction, même si dans la relation aussi mën nañ relativiser, surtout que les combats ñi nga xam ne ñoom lañ ci teg ñu légitime ñooñu di ko porter. Mais cela loolu nekkul benn yoon luy mën a tax étudiant bi nga xam ne daa wàccoon ci terrain bi individuellement di xeex ñuy aj inscription am wala ñu koy dàkk université bi. Question boobu collectif des amicales jël na ko en charge di rassurer étudiants yi nga xam ne ñoom la concerne ak suñu yeneen mbokk étudiants yi que ni dinañ topp dossier bi ba benn étudiant duñ ko sànq. Moom poñ boo xam ne wax nañ moom mooy la bourse d'accompagnement, parce que day jaral sax ñu leeral ko, ndax ministre bi dafa toog ne bourse boobu duñu ko fay. Bourse d'accompagnement bourse la boo xam ne dañ koy jox étudiants yi nga xam ne ñoo nekk master 2, maanaam ñoom consommé nañ seen bourse pédagogique ba pare, waaye ba léegi ñu ngi université parce que soutenir aguñ. Te li waral soutenir aguñ nag moom mooy amuñu prof yu leen di encadré yu doy. Boo yegsee rek master, dañ lay wax ni master bi mënoo koo def en 2 ans, alors que durée légale bi en 2 ans. Donc étudiant bu nekkee ci situation boobu, est-ce que moom moo ko teg boppam?
Mu nekkoon Saliou Gakou Aïdara, yor kàddu collectif bi ëmb amical in étudiant yoo nekk ca université Cheikh Anta Diop. Wax ci mbirum Tabaski Ngom, di nag inspecteur du trésor bi nga xam te ne dañ ko jiñ ay lubal ndax mu nekk kaso jamono ji. Keneen ki jàppoon ci mbir moom di directeur APROSI bi woon di Momad Ba daal di nag addu bu njëkk ci mbir moom. Nee na nag moom dafa set wicc ci mbir moomu. Buñ sukkandikoo ci kàddoom, nee na laalewul, taxawul ci mbir moomu. Ñu fàttali ne moom Momad Ba dafa sax joxe woon koppar tayle, koppar yu toll ci 90 millions, di 90 millions ci mbir moomu le gannaaw biñ ko ci doon topp. Lañ koy déglu moom Momad Ba ci micro Fatou Mbow.
Gërëm leen bu baax, sant leen. Xat-xat bi mu amee, ñëpp taxaw, dégg naa ñaan yi, dégg naa témoignage yeeg yëpp. Maa leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne nag man day Momath Ba mii, sama réew laa mës a liggéeyal, sama réew laa mës a taxawal ci jub, ci teranga. Loolu loo xam ne nag ñu ngi koy teg nañ koy waxee rek: auzu billahi min sheytaan rajim wa makro makran wallahu xayrul makirina. Loolu laa leen di wax, yéen sumay mbokk, xamu leen bu baax a baax ne man mii de fa ma taxaw ay yenn yi du mu ci dugg, mosuma ci dugg, pour ngeen xam ko, yéen sumay mbokk. Damay joxe message ci Nioro, population bi, en tant que maire, wax ko kilifa yi, kilifa l'islam, kilifa àddina ak état bi, muy député, muy préfet, muy ñëpp. Nioro dëkk bu mag la bu dajaloon ay nit. Nioro nag nekk na situation bu xaw a métti ci affaire ni mu nekkee. Nioro amatuñ fuñ bay, fii laa koy waxee pour que ñëpp xam ko. Nioro amatuñ fuñ dëkk. Nioro xat na, ndaj nañ ko, daf doon woote, wante léegi dañuy jëriñoo Nioro mënatul jëriñ. Kooku dama koy wax fii ci kilifa yëpp, ñu jàpp ko, xam ko.
Mu nekkoon Momath Ba di maire Nioro, nekk tam ki jiite woon kër gi di APROSI. Mu yëkkati li kaddu ci njeexital ay bés bi ñuy amal ziara bi ñu jagleel Maba Diakhou Ba foofa ca Nioro. Maba Diakhou Ba nekk maam ci moom. Fekk nag umma islamique bi, rawatina taalibe murid yi, di jooy Serigne Moustapha Saliou Mbacké, nekkoon doom ci Serigne Saliou Mbacké. Moom nag mu daal di wàcc liggéey démb. Ñi nga xam te ne nag ñoo ko xamoon ci kër ga, nekk nag koo xam te ne ku déglu woon tamit ku ràññee la woon, doon ndax tànku jàmm di koy waxee. Dañuy déglu seede yi ñenn ca dëkk ba di Touba ci micro Papa Balla Gueye.
Dañu ne déglu kon seede yooyu jëm ci ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha Saliou Mbacké, wàcc liggéey démb, nekkoon doom ci rahmatullahi alayhi Serigne Saliou Mbacké. Dañu ci déglu Cheikh Thioro Mbacké di député ak keneen koo xamante ne mu ngi tudd Mapenda Faye. Ñu déglu leen ci micro Papa Balla Gueye.
Li ñuy wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mën naa ne la yoon murid perte na, mën naa ne la Sénégal perte na, mën naa ne la l'islam bi perte na, ndax sëñ Moustapha Saliou kenn la woon ci yoonu murid, amoon ci taxawaay bu rafet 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 rafet. Li ñuy wax dund sëñ Touba, buñ lay laaj kan moo ko def dëgg dëgg dëgg, mën ngaa jàpp sëñ Moustapha Saliou. Ñu ko doon dundee raar nag gis ni di ko dundee noonu. Ñun li ñuy gën a retenir ci moom, bi ñuy nekk xale di jàng kër sëñ Bousso Ilimaan, tasanteeg jamono yooyu ñu dénk ko liggéeyu Jumaay Tuubaa ji. Heure bu ñu wàccaan dañ koy dem fekk ko ci sowu jumaa ji, wetu kër sëñ te wetu kër sëñ Ibrahima Mbacke, fa la defoon lu mel ne ay néegam di fa nekk. Bu ñëwee mu ñuy laaj fan ngeen toll, bu ñu tariloo, bu ñu taree ba pare mu jox ñu ay 20, ay 40. Nga xamante ni guddeeg bëccëg boo ñëwaan boo ko daan seet jumaa ji nga koy fekk, mooy war ne liñ ko dénkoon jamono yooyu ñor na ko. Kon ku mel noonu bu amee taxawaay boobu jamono yi Cheikh Saliou Mbacké di dund, ku ci nekk gis na ni mu taxawoon ci wetam. Bu màggal Touba jotaan, bu délégation officielle bi ñëwee, mu xamal leen kan mooy Serigne Touba, dellu si waat murid yi. Kon tey ma naan la perte bu rëy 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 murid yi perte. Moo tax gëm naa ne ku di ñëw démb jumaa ja ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, la nga fay fekk ci ay doomu aadama néewaa na. Xanaa nga gis doomu Serigne Touba wàcc wala xalifa général des mourides wàcc, ci ngay door a gis ñu toll noonu. Kon li muy wane rek mooy dund gum dund Serigne Touba, murid yi def nañ ko seen xol noonu. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe, mu rëccu lu mu def ci àdduna te dajanteeg waajuram bu baaxu Cheikh Saliou Mbacké, dajanteeg maamam ji nga xamante ni moom rek la bëggoon muy Serigne Touba. Bañ na ko ba information yi mujj am mooy daa waxtaan ci xasida yi, waxtaan ci Serigne Touba wuy ci boromam. Kon mooy nit ki ku ci nekk la nga bëgg rek ñaari ci ngay demee. Kon li mu gënoon a bëgg muy Serigne Touba, ci la waxtaan ba xëy génn àdduna.
Tiis bu mag a mag a mag dal suñ kaw, muy naqar. Tey nag ñu sant Yàlla, ndax suñ borom moo wax ne bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Tey jii la daan gaar moo ñu gaaraat, jël jëmm ju tedd joo xam ne ñëpp xam nañ ko ci toolu lislaam bi, ñëpp xam nañ ko ci toolu xaadimal Moustapha bi, ci taxawaayam, dëggoom, ci bëgg diineem, ci bëgg xaadimal Moustapha. Murid Sadix dem na, muy Serigne Moustapha mu Cheikh Saliou. Ñu ngi koy jaal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko jaal Serigne Cheikh Saliou mi toog ci jotaayu Serigne Saliou, di ko jaal taaliba yëpp, jullit yëpp. Nit ku diiñ dem na, yal na ko sama borom jéggal, xare ko àjjana, Yàlla nañu sama borom taaf ci barkeem, yàlla na ko Xaadimal Moustapha teeru. Ñu ngi koy jàll ci ñëpp par ma voix, le mouvement Tawfekh les conciliateurs. Ñu ngi koy jàll jullit yëpp, murid yëpp, Sénégal yëpp.
Dellu di koy ñaanal moom Serigne Moustapha Saliou Mbacké, Yàlla yokk leeram, taas ni ci barkeem te yërëm ko, xare ko àjjana. Naka biig lañ ko denc foofu la ca Touba. Daaneel ak coow lu ñuy ragal di jàppante ca Notto Diobass nekk te diwaanu Thiès. Li ko waral mooy nag askan woon neneen dafa am benn waay promoteur immobilier bu mu bëgg nag teg loxo seen suuf toll ci 96 hectares, 96 hectares, te noonu nag duñ ko seetaan. Waral nag ñu jukk taxaw ne loolu du fi amee. Cheikh Anta Diop.
Askan wi yeewoo fii ci Thiaw génnoon di naqarlu. Nee nañu ab promoteur bu am doole moo dikki fii seen dëkk ngir jël lu toll ci 96 hectare ci seeni suuf, te askan wi fii lañu amee daañ fi baye. Mbay Siis bokk ci collectif bi.
Te promoteur bi mu ñëwee fii en 2021, moom daf ñu xamal ne moom lañ delli, dañ ko jox fii benn délibération boo xamante ne 96 hectares la bu mu war a liggéey ci turam. Ñu ne ko balaa nga fee liggéey, foo ko nga génneel ñu papier yi wane ne fii dañ la fi affecté ay terre fii nii 96 hectares. Loolu nag ñu nekk ci xëccoo ba dem nañ ci DSCOS, ndax xeex jot na ci am. Yàlla def waa DSCOS aussi nañu il faut ngeen dem rencontrer maire bi ak sous-préfet pour que loolu ñoom ñoo ko mun leeral. Loolu nag ñu topp ci procédure yooyu ba fii ñu toll nii ñu gis ne changement amu ci, te promoteur yi ba tey moo ngi continuer di ñu bëgg a jaay doole. Li suñu maire nekkee ak promoteur bi du dëgg, du yoon. Nga fekk ay baykat nga bëgg leen toroxal ci seen suuf, loolu lañ ne du jàll. Lépp nag lu mu leen jaral, jaral nañu ko. Waaw, parce que ñoom bu leen jaralee seen bakkan rek, na leen wóor ne ñun teg nañ suñu ruu ñun ba pare.
Marie Kumba Mbeng gis ne suuf yi ñu leen nar a jëlal de, seen bakkan lañ ci gar, ndaxte lii lañu am ngir yëngu lu jëm ci wàllu mbay.
Parce que ñun suuf si la ñu yaakaar ak suñuy doom. Suuf bii la ñu dese fii au niveau de Thiéwo. Lotissement bi nanguwuñ ko tey, nanguwuñ ko suba, te bëgguñu kenn lotissé suñu tool yi, parce que moom la ñu yaakaar. Suñu xale yi ci la ñuy liggéey. Jaral nañu nag suñu bakkan, comme xale yi ni ñu ko waxee.
Ñiy dëkk fii ci Thiéwo di sàkku nag, di sàkku ci njiitu réew mi mu taxawu leen, ndax nit yu bari dëkk fii ci Thiéwo ci wàllu mbay La ñuy dundee. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. John, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Réew Mali lañ koy tàmbalee ak charte nationale jëm ci wàllum jàmm ak juboo ci réew ma. Waxtaan yi tàmbali nañ ko tey ji.
Waxtaan yi tam nag askanuk Mali yëpp, maanaam force vive ji, ña ko jiite nag moo di commission ad hoc ba nga xamante ne tegandi nañ ko fa weeru décembre gi ñu weesu. Consultation yi nag fas yéene woy ba ajuma gi ñu dëgmal sooda ci am.
Ancien premier ministre Ousmane Issoufi Maïga di président commission bi, naka noonu rapporteur ak expert membre yi daal di nañuy daje ni ki tey ci suba ak autorité yi, waaye itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa teewaloon këru diine yi, naka noonu itam communicateur traditionnel yi. Ni ki tey ci ngoon nag, kuréel yi ëmb soxna yi ak ndaw ñi, waaye itam ñi nga xamante ni dañoo amee laago ak organisation yi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu gouvernance ak liberté des droits humains contre la corruption, ñoom nañ fas yéene dalal. Commission boobee nag fas yéene naa utiliser li nga xamante ni moom moo di disposition article 8 yi nga xamante ni da koy may mu daal di mën a déglu ñi nga xamante ni ñoom ñooy les forces vives. Doxalin woowee nag moom la ñu daal di utiliser woon ci dialogue intermalien bi yi nga xamante ni ñi ngi ko amaloon ci weeru février jàpp mai atum 2024. Charte nationale pour la paix bi nag mi nga xamante ni liggéey na ci weeru sulet jàpp weeru novembre gi ñu génn, loolee ancien ministre bi moo ko daal di jiite woon. Consultation yi nag dina wëy ci ayu bés gile, lu ko dalee talaata jàpp aljuma. Commission bi tamit dina daal di dalal parti ak regroupement politique, naka noonu syndicat yeeg organisation socio-professionnelle yi, jàll sax ci ñi nekk ci université, rawatina organisation professionnelle média yi ak autorité administrative indépendante yi. Niki aljuma nag ba jàpp ndorteelu ayu bés bii di ñëw, membre commission bi daañ def tuuru institution république yi.
Ca Mali ba léegi, juróomi terroriste bokk ci Osama Abu Anes, ñoom la ñu faat ci ab opération bi ñu doon amal ci diwaanu Gossi ci région bu Gao. Ab communiqué état major général moo ko xamle. Ñu ne nag ay équipement militaire, ab pick-up ak matériel wa nga xamante ne dañ ci doon defaree ay ndel teg nañ ci loxo. Communiqué bi ne Osama Abu Anes moom mi nga xam ne dañ ko doon wër sax, moo doon coordonné lépp lu jëm ci logistique ci terroriste ya ca diggante Gourma ak Aoussa. Ca République démocratique du Congo, lu ëpp 70 néew la ñu fekk ci ab jàngu ca fi nga xamante ne moo di territoire bu Lubero, soriantoog Kinshasa lu jege juróomi wala bokk lu jege 3000 kilomètres. Rajo Okapi te APA News jële xibaar bi ci moom ne ñooñu yëpp dañ leen fekk ñu takk leen, def leen lu ñaaw daal ci biir jàngu googee. Ñoom nag ñu ngi leen tegoon loxo 12 fan ci weeru février gi ñu weesu. Société civile bi bugg ñu ubbi ci mbir mi ab l'enquête, ne itam faw ñu indi fa takkideer ya ngir ñu protéger ñi nga xamante ne ñoo di population ba. Administrateur bu territoire bu Lubero nag ne dana saytu mbir moomee bu baax a baax.
Georges, dañuy dem ba réewum Côte d'Ivoire, wax ci coow la fa jib gannaaw kàddu yoo xam te ne benn ministre bu bokk ci RHDP yëkkati na ko ñeel cosaanu Tidiane Thiam.
Moo di ministre délégué ci wetuk ministre des Transports Célestin Sereydo, moom moo attaqué ki nga xamante ne moo di njiital PDCI, yëkki ay kàddu yi nga xam ne nag dañoo jàpp ne dafa ñaaw ndax day indi xaajaloo ak itam mbirum waaso. PDCI nag ne déposé na ab plainte foofu ci Abidjan. Classe politique bi di ko ñaawlu. Arabie Saoudite lañ koy jeexale, fas yéene dalal ëllëg ab ndaje bi waaj benn sommet bi nga xamante ne ma fas yéene dox diggante Donald Trump ak Vladimir Poutine jëm ci Ukraine. Ay responsable russe ak américain ñoo koy teewee. AFP mi jëlee xibaar boobee ci gouvernement bu Arabie Saoudite ne conseiller sécurité nationale bu président américain ak ki nga xamante ne moo di envoyé spécial am ca Moyen-Orient, ñoom ñooy teewal États-Unis ci ndaje moom.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si kon ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee ci biir réew mi ak Ligue 1, Jaraaf di wut nekk P ci championnat bi tey ci ngoon.
Gannaaw ci ba mu war a jongante équipe bu nekk ca suuf di bokk ci mbaba daara yi di HLM, ñu fas yéene ñoom fexe di ba am ñetti poñ ngir gën a mën a yéegandi ca kaw nag, romb ka leen jiitu di waa Gorée. Nees kon def ba loola mën a antu, Sode Thiam càmbar na loolu le.
Jaraaf bu Dakar mi nga xam ni mi ngi ci ñetteelu place bi te ka nekk ca bopp classement bi rawee ko ñetti poñ di US Goréenne, am na chance ngir daal di toog ci fauteuil leader boobule bu fekkee nag daan na te ji ka muy dajeel di HLM mi nga xamante ni mooy avant dernier ci classement bi. Waaye nag loolee taxul kay tàggat ñi ñuy dippee les Verts et Blancs di waa Jaraaf di xeeb équipe bile, Malick Daf.
Te ñëpp xam nañ ni HLM équipe bu baax la, bu naqaree jouer la. Waaw, te xam nga match kenn du ko gagné te joué ko, mais li ci am solo mooy ñun Jaraaf xam nañ ni match yëpp day métti si ñun, parce que adversaire yëpp dañuy jouer final. On est conscient de l'enjeu, xam nañu la ñuy xaar. Donc ñun dañuy liggéey chaque fois pour jéem a gagné suñu match yi. Mais am naa gëm-gëm ak Pastef ne bu ñu nekkee ci suñu jour, ñu joué li nga xamante ne loolu la ñu war a joué, man Yàlla mën nañ defal sutura, sans autant dire que ça va être un match facile, non. Xale yi préparé nañ leen bu baax. Bu ñu ñëwee ñu wane fulla, wane fayda, wane concentration, def li nga xam ne loolu la leen sant, jéem a gagné match bi incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Même sax bu fekkee actuellement ñi ngi ci avant-dernier classement bi, loolu yëpp teewul HLM moom fas yéene def kem kattanam ba am résultat bu positif ci jongante gile, bu ñu sukkandikoo te coach adjoint bi di El Hadj Sow.
Jaraaf war ñu dalal tey, xam nañ ne vraiment match bi du yomb, mais tàngat nañ ci xale yi ba nga xam ne waa dinañ fa jëlee daal résultat bu positif. Boo xoolee sax aussi ne am nañ 4 à 5 joueurs yi nga xam ne junior Jaraaf lañ joué, Jaraaf moo leen formé. Donc yooyu yëpp wax nañ xale yi ne vraiment tey seen match la, waaw, góorgóorlu leen wane seen bopp.
Jongante diggante Jaraaf ak HLM nag niki tey jii lay doon bu 16h30 jotee ca stade municipal bu Yoff. Ñu fàttali itam ni bu weesoo gi la jongante ci phase aller yi, Jaraaf am na beneen jongante gu mu war a dabu bu nga xamante ni 23 ci weeru février gii la war a doon digganteem ak Guédiawaye Football Club.
Ñu wax ni jongante yi AJEL ak Oslo, Gorée ak Guédiawaye dañ ko dàq ndi ba jëmi jamono, ndax amu coon takk der yu ko doon mën a matalee démb. Tey si Ligue 2 bi, Alassane Djigo lañ koy amalee, ñaari tali dina fa daje ak waa Duc.
Wéy ba léegi ci wàllu football, wax ci mbirum tabb fédération, njiitu fédération bu football Abdoulaye Sow moom def na tànneefam.
Def na tànneefam ne nag moom ma ngay bokk ci kër gi ñu tuddee candidat waa Manko yi, ndax ne bu nu booloowul du nu mën a am ndam ci yi nu jëm ci suñu kanam, ndax mbooloo gi ak manko gi moo nu joxoon ndam yi nu weesu. Ma nga waxee loolu ci final ga amoon ca Kaffrine nga mu doon teewee, nekk maire dëkk boobee, ci micro Ndeye Awa Bey.
Moo am réew mi réewu démocratie ah, ci gis ngeen ci état bi noonu la demee, fédération tamit noonu lay demee. Dana am démocratie, ñëpp ku bëgg a wax bëgg-bëggam, xeex pour ñu fal ko, mais l'essentiel nañ ko def ci anam yu rafet. Xam ni football bi fi ko président Senghor, Augustin Senghor indi ci yaakaar, parce que toog nañ 60 ans di xaar Coupe d'Afrique, amuñu ko. Ci 2 at, ci benn at Yàlla may ñu ñu am ci juróomi Coupe d'Afrique, gagné Coupe d'Afrique bu senior yi nga xam moom lañ doon gën a wut, am ko ci U20, am ko ci équipe locale, am ko ci U17, am ko ci catégorie, am ko ci beach soccer. Kon loolu dañ ko war a sàmm ba Sénégal du wàcc fi mu nekk tey. Lu tax nag du wàcc foofu mooy bu ñu dem ci élection, ñu def ko ci jàmm, ñu def ko ci waxtaan. Te li ma gënal mooy ñëpp waxtaan, comme ni ñu defoon ca 2021, mu am manko, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Loolu nag c'est pas aussi une obligation, mun consensus mooy lu ñu souhaité. Bu consensus amul, ñi nga xam ni fësal nañ seen candidature, ñu dem ci élection ci jàmm, ci procédure bu leer, ki ci gagné xam ni continuation mu war a continuer liggéey bi ñu fi commencé def, fédération def ko lëkkaloo ko ak nguur gi, pour que loolu rek mooy tax Sénégal reste au sommet de la performance. Loolu nag dafay am fàtte sa bopp. Yaa bu ñu yaakaar ni rek que je suis le centre du monde. Amath Dansokho dafa doon wax ni il y a beaucoup de gens qui se croyaient indispensables, te tey ñu ngi ci cimetière yi, adduna bi di continuer dox.
Kon ma nga noonu, élection yi fii rek 6 weer lay am. Ñu jàppagum ni am na ci ñett ñu waxagum ni ñoom dañoo bëgg samp seen dënd. Bokk na ca Elimane Lam, nee na moom bëgg na nekk candidat manko boobu Ablaye Sow di woote. Cheikh Tidiane Seck itam moom bëgg na nekk candidat ci yile élection. Waaye itam Madi Touré am na mbootaay gu mu taxawal, moom itam nekkoon nag candidat ca yile woote. Dina nekk candidat ci
Président bi fi nekk jamono ji, Maître Augustin Senghor.
Maître Augustin waxagul.
Waxagul dara.
Déedéet, mais ñii moom seen yos moom biir na ni bëgg nañ nekk candidat. Maître Augustin nag mu ngi def di Macky Sall.
Waxagul.
Nii oui, nii non pour l'instant.
Nii oui, non. Jaajëf jaajëf. Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Rapport yi Cour des comptes ñuy jaabaajo ngi ci réew mi ba ñu génnee ba léegi, njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngi ciy soog a yëy yàbbi. La mu jox L'Observateur, sortie éloquente la ko tudde, maanaam ay kàddu yu nit mën a dégg ci noppam. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na jafe-jafe yu lu am la, waaye difficulté yi danañu fexe ba soppi ko def koy opportunité ci ñun. Président de la République yamu ca ne dolli na it sàkku ci askan wi ñu wéy di leen wóolu, maanaam def leen confiance. Kenn ci waa këram yi di Al Amin Lo ci xët mu njëkku la Sénégal mu fay wax ne il faut que dañuy xam ne redressement.
Économique dafay laaj ñaar: benn moo di ay effort, ñaareel bi di ay sacrifice. Journal L'As mi ngi ñuy xibaar di ne état bu Sénégal ci pexe wàññi salaire fonctionnaire yi ca la nekk. Lii Quotidien nañu ab plan la bu gouvernement bi naal ngir mën a dékku bor yi mu amee. Dégg nañu Al Amin Lo mi secrétaire général bu gouvernement bi mu wax démb ne dinañu dindi subvention bi état bi doon subventionné courant bi ak carburant bi, réformer code impôt ak douane, wàññi salaire fonctionnaire yi. Mu di ay dogal yooyu li ci journal Tribune gis mooy gouvernement bi yóbbu na fitu askan wi, rawatina salaire liggéeykat yi ñu bëgg ne dañu koy wàññi. Lise ko nañu góorgóorlu bi nar naa tonkoote ne ci jamono ji Al Amin Lo di xamle ne il faut que dañuy wàññi salaire fonctionnaire yi, dellusi ci réew mi li ñu naan vérité des prix. Ci la ñu gis ndaw si di Soda Marème Ndiaye moom dàq lu mat 10 liggéeykat, ñu ne déet na waaye mu yokk salaire am, yokkit salaire bu PCA am. Le Quotidien nañu moo tax it syndicaliste yi ci réew mi ñoo ngi mer bay bëgg a toj. Waa SAES nee nañu li am ci réew mi bu dakkul cib grève général ci la ñu jëm. Waa SAMES ñoom ne danañu toog gisee waxtaan ci seen biir ngir xam ana nan la ñuy def. Dàq yu bari yi ñu gis ci réew mi, travailleurs yu bari di xëy di ñàkk seenub liggéey ak coowal salaire, Le Quotidien nee nañu moo yëngal syndicat yi ci réew mi. Journal L'Info nañu pacte social bi juddu woon keroog bu président de la République dalale ay syndicalistes ba sàkkoon ci ñoom ñu teg lépp ci suuf, may gouvernement bi soog a ñëw ab diir mu mën a liggéey. Pacte social boobee, journal L'Info nee nañu mi ngi bëgg a xajam, ndax li président bëggoon ba santaane woon ko ci ndajam conseil des ministres mu di ñu fexe ba ak déggoo am seen digg ak centrale syndicale yi ak organisation employeur yi ci réew mi, loolee wuute na ak li ñu seetlu ci terrain bi. Li ñu gis ci terrain bi, journal bi nee nañu mooy ay ñaxtu, ay xultu ak i njàmbat yu dul jeex. Li jeexagul léegi, Le Témoin xëy na ci dellusiwaat, mu di coowal rapport d'audit bu waa Cour des comptes. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne bari na ci ay sénégalais yu ŋàññi doxalinu Macky Sall ba ñu gisee rapport bi ak la ca nekk. Waa ji di Sanu Jonn xëy na joxe xibaar bu rëy ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Sanu Jonn nee na ñi nga xam ne dañ leen a joxar bi baaraamu tuuma ci rapport bi bañ ñu daw génn réew mi moo tax ba rapport bi génnee ba léegi dañuy surveiller frontières yi. François Mancabou ndem si Yàlla, Libération mi ngi ñuy xamal ne yoon di justice ma nga ci ay mbiram. Juge bu deuxième cabinet bi am na ñu jot yónnee ay convocation semaine bee ñu génn. Ñi ëpp ci ñu joti convocation nag, journal Libé mi ngi ñuy xamal ne ay témoigné lañu. Journal Témoigné xëy ci suñu fanaanu démb. Serigne Moustapha Saliou di doom ci Serigne Saliou Mbacke Khadim Rasoul moom la ñu yéenekaay bi xëy di tàgg. Point Actu nañu démb ci la wàccub liggéey moom Serigne Moustapha Saliou. Mu di kook Point Actu mi ngi ñuy wax ne li ñu bari jàpp ci moom moo di kilifa diine la woon gu doxul woon ci daray caaxaan. Sursaane ko lépp moom Serigne Moustapha Saliou ci farata ak ci diine ci la tënk woon. Vox Populi dañu xamal ne moom Serigne Moustapha Saliou moo jiite timis démb, ginnaaw bi ci la ñu déggee ne noppalu na. Walf Quotidien xëy ko jagleel xëtamu njëkk ba dañu xamal ne ci 82 itam, maanaam 82 ans, ci la wàccub liggéey moom Serigne Moustapha Saliou démb ci dimanche ji.
Xibaar yi, gis-gis.
Kon ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci matuwaay yi nga xam te ni nguur gi fas yéene na ko jël jëm nag ci wàññi salaire yi liggéeykat yi ngi aju ci nguur gi, naka noonu tam dindi li nga xam te ne mooy subvention yi. Loolu nag gannaaw rapport bu Cour des comptes. Ngir waxtaanee nu mel, daañu ci ànd ak Thierno Thioune, moom nag di économiste, newoon fii directeur bu CREA, centre de recherche en économie appliquée. Cheikh Thioune, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan wi ak Birahim Guèye, di kon moom nag nekk expert en management stratégique, nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Birahim, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ndiogou, di nuyu Thierno Thioune moom di sama xarit, sama doomu ndey, et puis ñu yàgg lool.
Jërëjëf. Moom sax lay tàmbalee, docteur Thierno Thioune. Nguur gi, secrétaire général bu gouvernement nee na gannaaw rapport des Cour comptes bi nga xam te ne génn na wane ay loxoor yu doy waar ci ñu ne al réew mi, jamono ji mbir yi metti na ci nguur gi, situation économique bi fi nekk waral sax ñoom jamono ji li ñuy xalaat ni wàññi payooru liggéeykat yi, wante tam li nga xam te ne mooy subvention yi ñu daal di koy dindi, su ko defee daal di appliquer li ñuy woowee vérité des prix, lu nekk la mu war a jar ñu jaayee ko njëg li. Naka nga jàngatee kàddu yu ni mel?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, nga may ma rek ma nuyu sama xarit boobu nga xam ne moom rek boole ko woon mun na jàngat gi ndax xam-xamam, di Birahim Gueye, di professeur université Gaston Berger de Saint-Louis. Donc la question nga laaj nga wax dëgg ay la yéwén El Hadj Ndiogou, li wax ji mooy Sénégal dafa nekk ci benn tournant bu décisif boo xam ni dëkk bi ñu mel bi ñu doon day dëkk boo xam ni koom gi demewul noonu. Rapport Cour des comptes bi da ko wone. Donc contexte bu difficile la ñuy nekk. Te contexte bu difficile nag, en général bu amee ci wàllu économie, ñaari option la seen le gouvernement am: soit day am audace def politique de relance, wala boog mu jéem a xool nu muy wàññee yëf yi.
Maanaam te politique d'austérité, politique d'austérité au lieu de politique de
d'austérité. Voilà. Moom nag gouvernement bi ñoom, ni ko Al Amine Lo waxee, muy secrétaire général du gouvernement, ñoom nee nañ option bu ñu jël Mooy option austérité. Te en général austérité nag, bu ñu demee ba véritablement wax dëgg amatul lenn loo xam ni war nañ fa mën a jaar pour mën a yaxanal koom gi. Waaye nag loolu dafa dalagul Sénégal. Sénégal loo mën a wax ba mu des mooy dafa am ay niches yu bëri yu existé yoo xam ne war nañ ci mën a dem puiser si pour mën a dem def politique de relance. Ndax boo ko xoolee, ñoom li ñu wax mooy nee nañ dañoo bëgg a wàññi salaire yi. Benn ñaareel bi mooy ñu ne dañoo bëgg a def moratoire ci augmentation yi, maanaam augmentation yi salaire yi, au lieu ñu def ko directement, léegi dañ koy defandi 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 mu jëm ci ay yoon yoon. Waaye nag li si ëpp solo mooy ñu ne nañ aussi dañuy moratoire aussi revendication yu bees yi nga xam ne syndicat yu bees yi laaj nañ ko te mu war a jur aussi ay incidences financières. Donc liñ ñun suñu koom liñ si mën a jàng mooy tey Sénégal tollul ci politique d'austérité.
Man kon daal yow àndoo ci, yow li nga gis moo di ne tollooguñu fu ñu war a appliquer mesures yooyu, teel na fu mu toll.
Man li ma gëm te mooy li jaadu te mooy li nga xam ne moo ànd ak suñu wàllu économie. Mooy état du Sénégal dafa am audace, c'est le temps de l'audace. Jaaree fii def ay politique de relance.
Mais relance boobu, concrètement, relance boobu ngay wax, nan yoon lañ koy jaaree, naka lañ koy defee?
Mais fay dette intérieure bi, yokk consommation bi, permettre entreprise yi ñu suqaliku, fay jàppale patronat bi, relancer marché yi ba confiance investisseurs yi. Xam nga bor ak déficit loolu taxul économie mu taxaw. Doo demee dëkk bu mel ni Japon, bor baa nga sa 300% bi, nga dem France ma nga sa 120%, nga dem si États-Unis dépassé na 100. Donc déficit ak bor amul problème. Man sax dama ne man keynésien la, il faut creuser les déficits. C'est vrai que ñun plafond communautaire bi moo ñu sonal, dañoo bokk ci UEMOA bi nga xam ne daf ñuy tere ñu creuser déficit bi. Mais man li ma gëm mooy politique de relance, politique par la consommation, politique par le revenu. Te loolu wax nañ ko, man ak Birahim wax nañ ko ci français bi, loolu mooy li yoon wi gën a leer. Waaye apeurer marché yi, perte loo confiance yi, dàq investisseurs yi, wax ne dëkk bi est en ruine, wax ne jafe-jafe dafa am, déedéet. Gouvernement du jafe-jafe ngay wax, da ngay wax jafe-jafe comme ay défis.
Noo koy saafara?
Te défi yi nag da nga ko war a transformer en opportunité pour que consommateurs yeeg ménage yi mën a
Maanaam jafe-jafe am na, mais li lay xaare mooy nooy saafara jafe-jafe yooyu, gën ci situation boobu, pas ñëw rek ne jafe-jafe am na, kon fu nekk il faut serrer la ceinture. Kon pour yow loolu du solution. Solution mooy yan yoon la ñuy jaar pour génn ci jafe-jafe yooyu?
Te yoon yi dafa am nag, loolu mooy dëgg, Alaaji Njogu, yoon yi dafa exister. Waxuma la sax yoon yi nga xam ne day nekk loo xam ne à long terme la, structurel, mais yoon yi daar daar dafa am. Dëgg la, tey ñu ngi ne wàññi nañ yenn institution yi, mais au delà même bor bi instrument la, c'est-à-dire bor bi si boppam liñ leb. Bor bi sax mën nañ ko financiariser, capitaliser ko, jaayaat bor bi ngir mën a am ay ressources, mën a relancer économique. Parce que politique de relance da ngay dem rek wuti yow fi nga xam ne nga amee jafe-jafe, dem utiliser fa daal di fay. Te relance par la consommation, par l'offre, loolu ñëpp xam nañ, économistes yëpp sont unanimes qu'en général day joxe ay fruits. Donc jàpp naa ni waratuñ ëpp apeurer marché yi, wax ne gafa gi Sénégal amatul dara, Sénégal amatul marge de manœuvre. C'est vrai que c'est des discours politiques qui peuvent payer, mais économiquement c'est des discours qui vont tuer encore l'économie.
Nañ ñëwaat ak yow, monsieur Thioune, Thierno Thioune, laata la ñuy ànd ak Birahim Guèye. Birahim, dégg nga monsieur Thioune moom ni mu gisee moo di ne tollooguñu foo xam te ne war nañu doxal politique d'austérité. Li am solo mooy politique de relance, xool jafe-jafe yi naka la ñuy fexe daal ba daal nañ ko mën a contourner, mais yeggaguñu ci situation bu doy waar boo xam te ne war nañ mën a wàññi salaire ak yeneen. Ndax bokk nga ak moom gis-gis ci li mu xalaat boobu?
Waaw, El Hadj Ndiogou, bokk na ak Thierno xalaat à 100%. Amuma benn lu may teggi ci li nga xam ne moom la wax. Li ma bëggoon a yokk kay mooy Sénégal dafa nekk réew moo xam ni li nga xam ne moom la ñuy dund tey warta bett kenn, ndax dëkk la boo xam ni falsification, trucage, tricherie, manipulation des chiffres dafa nekk loo xam ni lu yàgg la ci dëkk bi. Fépp fu ñu nekk, administration yi, entreprise yi, kër yi, manipulation dafa bëri te nekkul lu ñu war a jaaxal. Ba mu tax tey situation bi ñu nekk warul bett kenn. Wante sukkandiku ci situation bi pour am benn discours alarmiste, benn discours boo xam ni dafay ragalloo marché yi, benn discours boo xam ne dafay ragalloo consommateurs yi, mënatul a wuy nag, ndax ëpp na at, ëpp na sax ay ati at depuis 2021 ñu nekk ci situation boo xam ni nit ñi am nañu ay jafe-jafe wu consommer, am nañu ay jafe-jafe wu investir, et que ñu xool Sénégal mu nekk dëkk boo xam ne dafay fonctionner à plusieurs rythmes.
Mu am ñoo xam ni tey par des mécanismes yoo xam ne mënuñu ko comprendre, ñu ngi nekk ñu am ay alal, am koom-koom di consommer de manière ostentatoire. Population bi nga xam ne moom moo fi nekk, même ñi ñuy wax classe moyenne, ñi ñuy wax classe moyenne et supérieure, te ñi nga xam ne seen salaire ak seen revenu yu licite rek la ñu yaakaar, tey ragal nañu fonctionner, ragal nañu dund, parce que coût de la vie bi cher na. Nga jóge ci loolu bëggee wax nit ñi dañuy supprimer, dañuy réduire ay salaire, dañuy def ay suppression de subvention, dugg na fi ak génn fi. Loolu du sax xel.
Mais est-ce que du situation boo xam ne arrangé na nguur gi? Ndaxte nguur bi ak rapport beeg yooyu, léegi ku wax mu ne la gis nga situation yi ñu fekk, mënuñu loolu, mënuñu loolu, wala yokk wàññi, foog ñu wàññi, foog ñu xool ñu tax. Est-ce que nekkul situation boo xam ne léegi day nekk alibi pour nguur gi, lu ñëw rek mu wekku ko situation bi ñu fekk?
Mais effectivement dañuy xalaat ni que comportement opportuniste bu véritable la ñuy gis ci gouvernement bi finalement, ndax oui, li am am na, gis nañ ko effectivement, nañu jël les mesures qu'il faut en termes de changement de la politique budgétaire, en termes de vérification avec des systèmes comptables beaucoup plus élaborés, am des modalités de gouvernance qui permettront de réduire corruption ak leneen ak leneen. Mais mënoo jël li nga xam ni ay fonctionnaires yu mag, ay gouvernement ñoom ñoo ko créer dëkk bi, nga bëgg ko yan askan wi nga xam ni sonn nañu, tay nañu, nga ne da nga leen di gën a noot, gën leen a teg coono yoo xam ni ñoom dañ ko attan. Loolu mënut a nekk. Et comme ni ko Thierno waxee sànq, politique de l'offre, dynamiser commune consommation bi, fexe ba nga xam ni chef d'entreprise yi nga xam ragaloon nañu investir, ñu investiraat ci réew mi, ay yaakaar ni que bu ñu investir nit ñi dinañ am lu ñu dem jënde li ñuy jaay ak li ñuy produire. Loolu mooy xalaat bi, mais nekkul xalaatu jël dëkk bi yóbbu ko ci situation de tension permanente. Et nit ki booy def dara aussi da nga ciy jiitu. Tey mënuñu d'accord yow nga ñëw def en fait train de vie de l'État gën a cher, wàññi woo ay agence, wàññi woo ay structures yoo xam ni c'est budgétivore. Finalement li ñu gis mooy lan? Na ñenn jóg, ñeneen ñëw toog avec ay mesures yoo xam ni parfois même dafay friser le ridicule en quelque sorte. Jël ay nit yoo xam ni xëy na même seen dayo ak seen capacité mayu leen ñu gérer yenn postes yi, nga fal leen ci ay postes ba pare bëgg ni na askan wi ñoom continuer di souffrir. Wax dëgg Yàlla, xalaat boobu nañ ko jël tegee ko faneen, ndax du xalaat bi nga xam ne moom moo gën ci réew mi daal.
Ca Birahim, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan laata loolu dañuy àndaat ak Thierno Thioune. Monsieur Thioune, wàllum njëkk yi, nguur gi nee nañ dañuy dindi subvention yi, appliquer la vérité des prix, ce qui suppose que li fi ñu jëm mooy njëkk yi yokku, day yokku. Déjà askan waa ngi jooy njëkk yi ni mu seer ak yooyu. Tey jii bu ñu newee ne dañuy appliquer vérité des prix, est-ce que du indi beneen jombe déjà ak situation bi nga xam te ne moom la ren nekk, askan moom la ñuy dund jamono ji?
Non, njombe ju rëy lay doon, ndax xam nga Sénégal moom état mooy acteur économique bu ëpp solo. Te Birahim da ko wax tama ànd ak moom, mu ne pédagogie par l'exemple. Il faut que ñu jiite réew mi def pédagogie par l'exemple, te il a parfaitement raison. Ndax tey déjà y a la raréfaction des ressources, c'est-à-dire nit ñi amuñu déjà lu ñu jëndee li am ci marché bi. Nga bëgg si yokk njëg. Loolu mooy maanaam da nga leen di gën a asphyxier. Te gis nga boo yokkee njëg, dafa am l'effet multiplicateur bi si ne. Bu njëg yi yokkoo si énergie, nga dindi subvention yi, nga def vérité des prix, njëgu courant yokku, courant coût de production entreprise yi yokku, njëgu courant wu ménage yi yokku, seen revenu yi wàññeeku, dootuñu mën a épargner wu, dootuñu mën a épargner, dootuñu mën di faire face à certaines dépenses institutionnelles. Entreprise yi seen coût yi yokk, ñu mën a yokk prix yi wala ñu daal di indi chômage. Donc soo gisee benn cercle vicieux la boo xam ne bis boo yokkee njëg yi rek, transport day yokk, surtout énergie. Bu transport yokkoo, mu wàññi gafaga ménage yi. Comme ça aussi également ñoom it dootu am lu ñu mën a jëndee kër wala jëndee lu ñu dundee wala yeneen. Donc ce qui veut dire que tey dama koy waxaat foofu, dama si taxaw, El Hadj Ndiogou. Gis nga, en période de crise économique, te si lañ toll nii, li ma gëm mooy da ngay état da ngay am audace def politique de relance, parce que loolu mooy stimuler économie. Woo fri la, c'est-à-dire dirigeant dëgg-dëgg doo fri la, da ngay stimuler économie par une politique de relance. Te loolu foo koy jaaree mooy da ngay jël ay mesures budgétaires, parce que budget instrument la, c'est-à-dire loolu il faut ñu wax ko ñu jiite, peut-être budget xamuñu ko, c'est-à-dire budget instrument la, c'est-à-dire waroo ko ragal. Instrument budgétaire yi dañu exister fa nga war a jaar, ndax tey jii ñëpp xam nañ te distingué nañ ko. Gis nga, la relance par les investissements publics, da ngay am audace def des investissements publics, parce que dépense publique Dafa am solo parce que day tax ba dépense privée mën a ñëw dugg ci engouffré fi, mën a créer de la richesse, ak l'effet multiplicateur des dépenses publiques day yokk yi, mais relance aussi par la consommation. Tey ñoom ñu ngi wax dëgg la, mais man sax damaa gëm ne dañoo waroon a def baisse des impôts ba pare yokk assiette bi. Gis nga, baisse des impôts, relancer la consommation par la baisse des impôts day tax dëkk bi gën a naat. Mais vraiment tey li ñu gën a xam mooy.
Parce que problème impôt mooy assiette bi, ñi war a fay sax du ñu fay, mu nekk loo xamante ne ñeneen ñi ñoo koy gàddul ñeneen ñi. Problème boobu tamit beneen problème wàllam civisme fiscal amul, ñi war a fay du ñu fay, ba nga xamante ne mbir mi demewul niñ ci yaakaar ci wàllum recette fiscale ak yooyu du ñuy demee parce que ñëpp duñu fay.
Alors que loolu mooy dëgg, parce que soo xoolee 10 % wu entreprise du Sénégal ñooy fay 90 % impôts yi. Te xam nga loolu jaaduwul. Te tey wax dëgg sa neex Yàlla, impôt dafa bokk ci instrument yi nga xam ne mooy dugg ci budget yu mu xam ni dinañ ko mën a utiliser pour def politique de relance. Ndax gis nga, Alaaji Njóogu, dañ koy wax te mu des. Gis nga état, dëkk yu mel ni ñun nga xam ne dëkk yoo xam dëggu dóomu lañ, état mooy acteur économique bi, c'est-à-dire état bi rek moo mën a bañ a wax ne moom est en faillite wala dafa grippé wala dafa feebar. Ñëpp mën nañoo yuuxu ba mu des état, parce que état dafa am capacité, am mal, am ay possibilité. État yemul ci rek fay ay salaire wala yor ay fonctionnaires. État dafa mën a créer de la richesse, c'est-à-dire état, ñun suñu état, acteurs yi, état créer, day créer emploi, day créer richesse. Man su ma déggee gars yi naan état warul créer emploi, non, non, fi ñu toll, c'est-à-dire si wàllu station économique yi ñu toll ak niveau économique yi ñu toll, état dafa war a créer de la valeur, dafa war a créer de la richesse, créer emploi. Après nag bu demee nag ba mettre en place cadre boobu si le secteur privé bi ñëw, fekk secteur privé bi am na doole, dooleel na ko mu mën ci ànd. Gis nga tey jii te mu wax ko te mu falaay jaaxal jeexalee. Gis nga discours politique buy apeurer acteur économique yi, buy tiital investisseurs yi, même bu fekkee discours politique de vérité la, mun na gagner, mun na la gagner loo dans le court terme, mais dans le moyen long terme ça ne prospère pas, parce que la réalité économique va te rattraper et va rattraper véritablement nos concitoyens. Suñ defee nag vérité des prix moom, marge de manœuvre bi même bu amulee, jàpp naa ne possibilité amoon na pour créer de la richesse, créer yeneen niche pour permettre aussi à nos concitoyens de vivre paisiblement et dignement.
Jërëjëf monsieur Thioune, ñu lay sant di gërëm. Nekkoon directeur Thierno Thioune, économiste, ne woon ay jamono directeur CREA, di centre de recherche en économie appliquée. Dañuy daaneel ak Birahim Gueye. Birahim, nguur gi pendant des années, malgré FMI ak yooyu ni leen doon wax, maanaam ñu bàyyi subvention yeeg yooyu, ñoom dañu gëmoon ne dañu war a jàppale askan wi, sinon rek day metti ci ñoom. Tey ñu ne dañuy appliquer vérité des prix, maanaam lu nekk lañ ko war a jaayee ñu jaay ko. Est-ce que loolu tamit ça ne peut pas se comprendre, étant donné que président ci boppam nee na ils n'ont plus de marge budgétaire ni financière, nguur gi toqi na, maanaam mëntul? Est-ce que face à cette situation normalul ñu appliquer vérité des prix?
Gis nga, Alaaji Ndiogu, gouvernement bi dafa am ci benn offre politique bu ñu ko xale, offre politique bu porté woon ci am un projet de prospérité économique, mais aussi surtout de partage de la richesse à tous les niveaux. Sénégalais yëpp amoon yaakaar ci loolu noonu. Je pense que quel que soit, et puis surtout mot bi gënoon importance, c'est le mot de la souveraineté. Aujourd'hui, analyse yi nga xam ni bailleurs de fonds internationaux yi, FMI, Banque mondiale, defoon nañ ko, dafay suggestion par rapport à la suppression des subventions yu mel noonu, mën nañ ko dégg, mais est-ce que ñun am nañu les mécanismes yi ñu mën a sukkandiku ba mën a distinguer ki ci am droit ak ki ci amul droit? D'autant plus que ni gis nga Sénégal, revenu yi sénégalais nekkul rek revenu ki ko moom. Salaire bi nekkul yow yaa ko am, yow rek yaa ko moom. Dafa nekk lu bëri lu ci ni nga xam
laxasu.
Tey yow da nga war a yore say waajur, yore say mbokk, yore say ñeneen ak ñeneen. Donc warul nekk loo xam ni dañuy toog rek gis le montant numéraire du salaire, ni diw am na salaire bi wala amul salaire bële na. Donc boo nee damay, et d'ailleurs Thierno bi ñu koy wax sànq, dañuy xalaat ni que ñun état dafa manqué de vision stratégique. Tey bu fekkee da nga ni diw am na salaire 1 500 000, dama koy wàññi, yaa ngi juum ci moom la mu doon def ay transfert à des parents te yow état bi defoo ko ba mën a jël ñooñu en charge, seen consommation, seen santé, seen leneen ak leneen. Yow ñooñu yaa ngi leen di gën a appauvrir et yaa ngi créer Un problème social boo xam ni doo xam fu muy mujjee en quelque sorte. Bombe sociale la état bi instant yi nar a créer au Sénégal.
Kenn xamul.
Je pense que ni loolu
Déjà dëkk bi ñu ko wax mu ne dëkk bi metti na, def fi dëkk bi dafa dëgër, bu ñuy wàññee salaire ak yooyu mën na jur leneen, indi leneen ci biir réew mi.
Tout à fait. Et mënuñu ni rek ñi am nañu salaire yu mag wala ñi am nañu salaire ndaw, parce que ci li ma déggee secrétaire général gouvernement bi wax ko mooy dañuy xool ñi nga xam ne am nañ ay niveau de salaire yu xaw a élevé, ñu xool lan lañ ci mën a seq. Dañuy fàtte ni que ñooñu ay nit la yoo xam ne tey dañuy def des transferts de revenus. Et transfert de revenus yooyu noonu tey bëri na kër yu mu téye. Et en dehors de loolu tey, et puis même dafa ba ma gis ay paradoxes yu bëri ci waxam. Nee na dañuy wàññi salaire yi, mais en même temps dañoo bëgg a dem jëli ji davantage d'impôts. Yow da ngay élargir kay assiette fiscale bi, fexe ba nga xam ne ñu bëri nañ ci mën a jot, mais pas nga réduire les revenus des gens ñi nga xam ne ñoom ñoo war a fay salaire yooyu noonu. Et au delà, bu fekkee da nga réduire salaire yeeg yooyu noonu, li ngay créer mooy lan? Am na ay secteurs yu nit ñi di mën a considérer comme non essentiel yoo xam ne dootuñu dem def fa dépense. Lépp lu jëm ci loisir, lépp lu jëm ci tourisme, lépp lu jëm ci restauration ak yenn secteurs yoo xam ne tey bokk na ci li nga xam moo gën a téye dëkk bi, ndax ñooy joxe emploi, ñooy joxe des revenus. Secteurs yooyu yëpp da nga koy rey parce que nit ñi dootuñu am lu ñu dem consommer vers ce secteur là. Donc manque de vision stratégique bu mag la. Et buñ ko seetaanee nii, Yàlla mën na def mu nekk ay catastrophe vraiment sociale ci dëkk bi.
Jërëjëf Birahim Gueye, ñi lay sant lay gërëm. Fàttali ne Birahim Gueye nekk na expert en management stratégique, nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Dellu di gërëmaat Thierno Thioune, docteur Thierno Thioune di économiste, newoon directeur bu CREA. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi, production Abdoulaye Diop ak Aliou Ba, chef d'édition Soxna Anna Rocha. Ci kanam tuuti yëgle ak tàkke ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeent ak jàmm.